Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum yéen waa Sénégal, asalaamaaleykum yéen waa àdduna. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Voilà, di am mbégte ak contentement ci yéen. Wax dëgg Yàlla, ñuy gis abonné yi, macha Allah, mu ngi baax. Di wax ne di leen wéy di abonné, di commenter, di partager vidéo yi fu leen neex, parce que ñun li ñu tax a jóg mooy Sénégal am jàmm, li ñu tax a jóg mooy Sénégal neex, li ñu tax a jóg mooy képp kuy sénégalais gis sa bopp ci réew mi. Loolu moo ñu tax a jóg te ci la ñu dox saa su nekk. Donc gars yi, tey ñu dikkaat ci benn jëmm boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew mi, kenn dootu ko présenté ci internet bi. Mu nekk koo xamante ni mu ngi bay waaram ba mat sëkk. Mu nekk koo xamante ni tey jii sénégalais yi war nañ koo jox loxo, bonne volonté yi war nañ koo dimbali, bonne volonté yi war nañ koo dooleel ci li nga xamante ni mu ngi koy def, parce que li muy def ni yombul, ndax bëri nañ ko mën ci réew mi te defuñu ko. Donc kon bu ko Yàlla dimbalee muy def lu mel nii, je pense que bonne volonté yi ñi nga xamante suñu borom dénk na leen, nañ ko dooleel, jàppale ko ci liggéey bi muy def. Comme ni ma ko waxee woon ci Wally Seck, nit buy social, parce que xam na kan mooy Yàlla suñu borom, ndax Yàlla mi nga xamante mooy sàkk ñun ñëpp dafa may kii xañ kii, tekki ay natt yoo xamante ni yu métti lay doon. Natt yooyu mu ko teg nag, yow jaam bi boo ko gisee war nga ko cee mën a jàppale, war nga ko cee mën a dooleel ba suñu borom génnewaat ko ci, parce que loolu mooy àdduna. Donc ñiy def lu baax ci réew mi dañ leen war di wane, ñu xam ne ñii ñu ngi def lu baax. Ñun loolu boobu foofu la ñu nekk, donte ni injustice ci la ñu nekk, parce que des fois nit def lu mu warul def, ñu dugg dénoncer wax, parce que loolu mooy suñu rôle. Mais tamit nit bu defee lu baax dañ ci am part de responsabilité, parce que ñun loolu la ñuy séntu ci réew mi, te loolu la ñu soxla tamit ci réew mi. Réew mi dañoo soxla ay bonne volonté yoo xamante ni macha Allah ñu ngi def li leen war ci réew mi. Ñun loolu la ñu bëgg, parce que ñëpp yemuñu, suñu borom moo bind te mënul yemale ñëpp. Ñi dañuy am, ñi ñàkk, ñi nekk ci ay natt yoo xamante ni yow mi nga xamante suñu borom dénk na la dara, yow yaa leen war a dimbali. Donc kon bu ñu amee ku mel ni ay Pape Niang, Wally Seck ak yeneen genre, parce que bëri na fi ñoo xamante ñu ngi def ay social yu am solo. Donc loolu dañ leen ciy jaajëfal, di wax ne gars yi, yéen ñi nga xamante ni suñu borom dénk na leen, jël leen seen alal ngeen jàppale way ñàkk yi, parce que réew mi dafa ñàkk, réew mi dafa bëri ñu ñàkk, bëri ñoo xamante ni ci ay jafe-jafe, mais dañoo gore ba duñu mas a taxaw di ñaan nit, duñu mas a taxaw tamit naan nit wane ma ba pare may ma, parce que dafa am ñoo xamante ni seen ngor lu ñu ñàkk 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 duñu mas a jaay seen ngor. Donc ñooñu il faut que ngeen di dem, yéen bonne volonté yi, ngeen dugg ci biir di leen fekk fi ñu nekk, di leen dimbali ci lu kenn yëgul, parce que ànd taxaw ñu wére bi te Yàlla rek tax, ñoom dañ cee doole te Yàlla rek tax, te lu wér la te Yàlla rek tax moo tax ñuy def, parce que séntuñ ci ak fay lu dul Yàlla suñu borom mi tax ñuy def. Donc gars yi, lu la Yàlla dénk pour nga dimbali ci askan wi, dimbali ci askan wi, bul ci xaar kenn, bul ci xaar ñu lay tagg, bul ci xaar tamit ñuy filmer di la génne, parce que je pense que ne booy def lu baax bul ci déglu kenn. Donc kon ku nekk war na roy ci Pape Niang, ku nekk war na roy ci Wally Seck ci seen social yu am solo yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci réew mi. Donc gars yi, Orange Money.